Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Salaamaaleykum cher internaute Univers Info TV, di leen bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen kontaane bu wér a wér. Tey nag, comme niñ koy defee saa su ne rek, di bëgg a topp lépp luy actualité, rien que vous faire plaisir. Ba tax na gisoon ngeen image yooyu di circuler ci réseaux sociaux yi, muy Yaay Fall la grande voyante, dem ba fële Maroc, indi fa trophée boo xam ne na mu ngi koy jagleel képp kuy seetkat ak fa seene waxtaane lépp loo xam ne rek ëmb na ci actualité ak showbiz bi, ni ngeen koy gisee ni muy doxee, ak tamit yenn yu révélation yoo xam ne bëgg na ko def direct ci biir Univers Info TV. Donc sans plus tarder, dama koy dëpp sama micro, ñu daal di sekk waxtaan bu yaatu yaatu. Yaay, noo def?
Waaw fa, maa ngi fi, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Comme ni ma ko waxee saa su ne, su may nuyoo rek damay wax nuyu naa ñëpp, moo xam kilifa diine, kilifa aada, képp koo xamante ni yaa ngi suivre Yaay Fall di ko seetaan, Yaay Fall moo ngi lay nuyu di la ziar.
Yaay Fall, Univers Info TV di nga lay wax félicitation ci trophée bi nga xam ne jël ko fële ca Maroc, mu dem dëkk ak dëkk nga jël ko, macha Allah. Nan la demee woon? Kii bi concours la woon wala da nga jékki-jékki rek ñu woo la?
Non, comme ça lu may wax chaque jour, ñi nga xamante ni ay liggéeykat lan ci seen liggéey, ay jàmbaar lañ ci, nit ñi bàyyi nañ leen ci xel, li ñuy def mën nañ ko aussi tamit. Du man kese maa demoon, ku ci nekk dëkk bu nekk dañ fa tànn benn personne mu dem si programme boobu noonu. May nuyu en passage Papa Sidi, sama xarit bi, moom lu may wax saa su ne lépp moom la. Waaw, ak Rasoul, ñoom wax dëgg Yàlla ay borom baax la, lépp ñoom ñoo ko waral. Programme bi nag, comme li ma la wax, ay ndaanaan rek lañ fa invité woon, ay ndaanaan rek lañ fa doon jox ay trophée.
Am na solo ñu koy invité ay ndaanaan. Biñ la woowee nga taxaw ci podium bi, ñu war la jox trophée bi, lan nga yëg?
Ah, kontaan, comme ni ma ko waxee saa su ne, kontaan de. Xam nga nit ku ci nekk sa liggéey nga am. Nit ki nga xam ne yaa ngi toog si mbedd bi di jaay gerte sax, sa jaay gerte bi ngay jaay gerte, gëm ko, parce que au plus tard Yàlla dala fay fekk si. Nit ki lu muy def rek na ko gëm, bul xeeb benn métier. Tey man gëm sama bopp ak ñàkk a xeeb sama métier tey moo ma yóbbu fii. Su ma nekkoon ragal wala tapet wala li may def mënuma ko wala ma ci insister, kon tey du njëkkati ay trophée dama ko jox tamit. Mais li may def dama ko mën, xam ko, maîtriser ko, doon ci jàmbaar, def ci lu ne nag, wax ci lu ne. Moo tax man en fait du ma ne sens, mérite la. Parce que nit ki lu mu liggéey rek loolu lay fayee ko.
Am na solo. Ci noonu nag, bu ñu waxee Yaay Fall, dama naan sax mooy caatu seetkat yi, xale la, du mag, bi mu dooree sax yàggul. Pourquoi pas trophée bi tey jii mënuñu woon ko jox ki nga xam ne moo di Selbé Ndom? Parce que tamit moom it def na fi révélation bu nekk. Ah, soxna Adja Saliou tamit moom it pare, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi ay xaas. Lan moo tax loolu choisir?
Ah, xaw ma lu tax gars yi choisir ma. Xam na ñoo ma njëkk si doon samay kilifa, doon ay mag. Xëy na ñoom ñi ma tànn, ñoom ñoo xam li tax ñu tànn ma. Du man maa leen gën a aay moo tax ñu tànn ma, dara sens la rek. Te li ma wax chaque jour, lépp xale koy def. Waa, mais du dara. Lu ma wax saa su ne jël naa ko, mais mel na ni ñoom ñoo ko jël, parce que dama koy jël jébbalaat leen ko. Ñoom sama ay yaay lañ, ñii mat nan ma ay maam. Kon mel na ni soxna Aida ñàkkul trophée, Selbé Ndom ñàkkul trophée, parce que ñoom sama ay yaay lañ. Li may wax chaque jour, képp ku nekk ci aar bi dama lay jox li nga moom, rawatina nga doon kilifa.
Am na solo. Ñoom ñëpp ñàkkuñu li nga xam ne mooy aar bi, mais tamit nag ñoom it def nañ ay révélation yu mag. Wax nañ fi tàkkusaan gu nekk. Ku ci mel ni Selbé Ndom da daan wax ci làmb yi carrément. De même que Aïda Saliou tamit wax na fi loo xam ni dañ ci teg suñu bët.
Waa, dëgg la, comme ni ma la yamul si ñoom de, bëri na yeneen i sëriñ yi sëriñ yi sëriñ yu wax ay nit lu ñuy gis, mais damay la ñoom ñoo ma tànn, man lañ tànn, man maa am, mais mel na ni ñoom ñoo am tamit.
Mais est-ce que loolu tamit bi mu amee, ñenn ci ñoom déggante nga ak ñoom ñu félicité la?
Non, am na ñu ma si dégganteel, am na ñoo xamante ni tamit déggantewu ma si ak ñoom. Du ñëpp laa dégganteel, mais am na ñu ma si woo tamit.
Mais da nga ne Aïda Saliou sa yaay la. Tey jii ba trophée bi ñëwee, est-ce que jëkkati nga sa téléphone xamal ko ni yor nga trophée?
Waaw, dégganteeguñu nag, parce que bi ma ñëwee ba tey damaa jàpp, mais dinañ déggante, moom sama yaay la.
Salbe déggante nga moom wala xaas?
Non, xaas moom déggante na ma ak moom. Wax dëgg Yàlla, mu doon nit ku ñàkk ki ñaan, daf may woo di ma nemmeeku, di waxtaan ak man et tout ça. Moom déggante na ma ak moom ak yeneen sëriñ, wax dëgg Yàlla.
Am na solo. Ci say wax nag, bi ñu xoolee sa statut ak jour bi nga ko jëlee, da nga wax kàddu bu rafet, nga ni lii da nga ko bokk ak seetkat yépp, ñoom ñëpp nga koy feeteendoo, ñoom ñëpp nga koy àndandoo bëggee ak ñoom. Est-ce que loolu noonu, wax bi nga koy wax, nan la la dikkee ba tax na nga wax ko par àll wala loo yëg la?
Waaw, Yàlla moo bëggul kuy ndamu. Bu doon beneen nit day fëgg dana maa fi mën, moo tax ñu jox ma ko. Mais aduna du noonu. Yàlla bu la tànnee si ay nit, am lum la defal, danga war a am yow tamit noo war a comporté woo, rawatina boo nekkee xale. Te man li ma wax chaque jour, métier sëriñ bi maa si gën a doon xale, wax fa dëgg neex Yàlla. Moo tax tamit dama ko wax ak plaisir, parce que ñoom tamit dañ ma bëgg, dañ may woo, dañ may nemmeeku. Te boo xoolee, gisuma ku ma si masa tànnaas wala mu wax ma wax bu ñaaw. Dañ may woo di ma encourager, di ma wax wax bu rafet si liñ ma wan. Loolu laa mën a sukkandiku ba jëkkatikuwaat man tamit trophée bi tegaat ko seen loxo, parce que ñun ñoo bokk métier bi en fait. Man loolu rek laa ko jàppee, amul leneen.
Léegi da ñuy teel trophée bi rek, Amath daat koy jël. Ndax nekk loo xam ne tamit tuuti na, dangaa dem dëkk ak dëkk dem jëli ko, mu nekk fierté wu seetkat yi, mu nekk fierté doomu Sénégal yëpp, ndax Yaay Fall ci dëkk bi la dëkk, te dañuy wax naan dëkk ci dëkk bi defar dëkk bee ko gën. Te lii nii fierté la boo xam ne tey jii ñu ngi koy partagé ak yow ak àdduna wërngal këpp, ndax ndam la, sunu ndam la, ñëpp la, ñun ñëpp, ndax buñ taxawee ñu ni yaay tey gañe na lii, ndamu ñëpp la. Kon Yàlla na la jik ba yeneen trophée tamit topp ci.
Amin, amin, amin.
Ñu daal di ñëw tuuti ci actualité, sa diggante ak Ndeye Gueye, ndax yaay xaritu ñëpp la.
Waaw, Ndeye Gueye tamit sama diggante ak moom, au passage muy nuyu Papa Medoune, moom moo ko présenté. Mu doon nit ku baax, mu amoon événement am, tuddee ma ko, ma def déplacement dem fa. Mu doon nit ku baax, nekk koo xamante ni bi ma demee bisam coofu ma en fait, dafa jug, lu mu doon def yëpp daf ko bàyyi, ñëw dalal ma, accueillir ma. Waaw, te loolu nekk na loo xam ne lu ma marqué la, parce que mënoon naa dem bisam rek mu ñaaxal ma fayda, mais ñaaxalu ma fayda, daf ma jox li ma moom. Waaw, mu doon nit ku baax, ku modeste, man loolu laa xam si moom.
Am na solo. Gis nga nag rumeur yaa ngi wëy ci moom, ndax ñi ngi koy waxal li nga xam ne moo di divorce ak diggante Papa Boy Djiné. Te Ndeye heure bu toogee ci mi ngi koy tiitaroo, Papa Boy Djiné daf ko valoriser chaque fois rek, ba tax na sax waykat yi dañ naan Ndeye Gueye Papa Boy Djiné. Bi nga yëgee boobu def xibaar, nan la la def?
Waaw, dara. Xam nga ndey moo bëgg papa te Yàlla te papa bëgg ko. Sëy moom am na, tàkkali ko am na, mais tamit nit ñi ñoo gaaw, dara day xew balaa muy jug sax, wala am na mun naa bañ a demee noonu, ñu gaaw publicité ko, wax wax wax. Mais Ndeye Gueye, li ma wax chaque jour, référence la ci sëy, parce que sëykat la, jàmbaar la, muñkat la. Li ma wax chaque jour, bu ko neexoon dama xool benn milliardaire mu dem sëy ak moom, mais deful loolu, dafa xool papa bëgg ko te Yàlla tax muy sëy ak moom. Su fekkente ne am na, Yàlla bu mu am tamit, bu fekkee am na tamit, Yàlla leen Yàlla boole, parce que Yàlla moo leen boole ñu sëy ay ati ati at. Jàmbaar la, parce que am na influenceur yoo xamante ni ñoo war nañoo roy ci Ndeye Gueye, xam ne mbëggeel moo ëpp solo alal, parce que alal day jeex te amour du jeex tamit am.
Tey en tant que xaritam, nitam, tey boo ko doon conseillé, lan nga koy wax? Ban conseil nga ko jox? Ndax bari nañu naan bad buzz la, daf ko def pour créer
Man leeru ma de, sincèrement leeru ma bad buzz la, dëgg la wala dëgg, leeru ma. Mais lu ma koy digal mooy na gën a ñagaat sëyam, te jëkkëram, parce que moom dafa bëgg jëkkëram, loolu rek laa koy conseillé.
Mais ci seet gisoo ci sa ñoom ñaar seen diggante dara?
Non. Xooluma ko nag, su ma ko xoolaan rek dama lay wax, mais seetuma ko sincèrement.
Am na solo. Ñu daal di wéyalaat actualité rek, ki nga xam ne moo di Clara Dora Gueye, Racky Aïdara, mariage yu ñett ñooñu ju coogu baree bari ba sénégalais yi sax léegi dañ ko focaliser bu baax a baax. Lan nga ñu ci wax?
Waaw, sénégalais moom léegi dañuy mel ni ku yor mbër def ay adversaire, ku nekk ak fa ngay far, mel ni ku yor ay mbëri làmb te jaru ko. Li ma wax chaque jour rek, yenn xëccoo góor yi moom intérêt rek moo ko lal. Man loolu rek laa koy jàppee, parce que góor ñi ci Sénégal bari na, kon jëruñu jël benn nit rek sëngali ko topp ko. Waaw, mais lu ma wax chaque jour rek, amaat mi tey na dem wuti ji doon milliardaire, xale yi rafet yi topp ko, xale yi rafet yi sëyuñu ak benn
Bojo bojo.
Voilà, sëyuñu ak ñoo xamante ni mooy loolu daal. Mais ay sëy, ay xeex, ay wujje xeex jaru ko, parce que li ñuy wax chaque jour, wujje En fait bokk wërsëg la, ku nekk ak ki la Yàlla boole, Yàlla dafa boole seen wërsëg. Te góor Yàlla daf ko daganal mu takk ba ñeenti jabar, am na droit takk aawa, ñaareel ba ñeenteel, parce que loolu la ko lislaam wax, am na ci droit.
Am na ci plein droit. Mais tamit génn nga fan yi def révélation, nga ni dafa moom so ki nga xam ne moo di Racky Aïdara na maytu oto.
Waaw, maa ko wax na moytu oto. Man du ma waxantu, te lu may wax dama koy teg fu leer, fu wóor. Fii nii réew mi, boo gëstoo samay vidéo, lépp lu ma wax en fait danga koy wër, nga wër ko, nga xool ko bu baax, xam ne Yaay Fall lu mu wax dëgg la. Bëgg bës dugalu ma ci dara, dugalu, parce que man kenn mayu ma bës, laxasoo ma ci ginnaaw kenn ba am bës. Sama bës man maa ko rampe, liggéeyal ko sama bopp. Li may wax chaque jour, kenn kenn defalu ma lenn ba may jaral may toog di laxasu si nit naan kii nangam nangam. Non, non, man sama bës maa ko liggéeyal sama bopp. Nit mayu ma bës, nit mayu ma xaalis. C'est que bu dara amee, man su may wax rek renk rek pour attu ko la, pour moom mu foogu. Mais Yaay Fall ay waxam day guddee àll mais du fanaan. Loolu mooy problème bi. Te lu ma wax nit teg si bët, nee naa leen na moytu, na moytu. Ay wax la nag, te li ci garam rawali bët, nañ toog te seetaan.
Mais est-ce que maytu boobu yëkkati nga sa téléphone wala kenn ci ay jege ñaaleem nga déggante ak ñoom, parce que tamit révélation bu garaaw la?
Non, xaw ma ko sincèrement, mais message la boo xam ne su ma ko joxee tey, bu demee bay dugg si oto, xëy na dina def ay ñaan ci boppam wala dina jugal boppam. Parfois nag damay wax si nit benn affaire boo xam ne Yàlla day dogal parfois mu woo ma téléphone. Ba ci saa Touba am na émission bu ñu defoon fii man ak yow. Bi mu amee lu ma wax ci moom, gis ko wax fa dëgg neex Yàlla, ba mu ko gisee daf ma woo téléphone tak, parce que sëriñ la, xam na. Te loolu bi mu amee daf ma woo, mu dëggalal ma ko, mu ne ma li nga wax ci émission bi lépp dëgg la. Loolu mooy sama xamante ak moom. Ma wax la man lu may gis, lu may gisee micro bi noonu laay gisee lu may gis di ko wax nit ñi. Du damay waxee sama xel wala sama lii, damay waxee sama baatin, parce que Yàlla moo ma may. Li may wax chaque jour, gisuma nit bu may teree wax ci internet lu may gis. Loolu nit bu ko Yàlla bind amul. Lu ma gis dama koy wax, parce que damay dimbali nit ki rek, parce que amuluma intérêt, fayuma ci dara, dama ko koy waxal te Yàlla tax mu jug ci boppam. Boo amee sëriñ boo xam ne wóolu nga ko, nga dem, parce que Yaay Fall moom li may wax chaque jour, forcé wul boppam kenn, waxuma dama kenn gëm. Yàlla mooy def nga gis nit gëmal ko sa bopp. Man nit daf may seetaan parfois wax ma ne ma dafay am lu dama laa seetaan rek am lu ma yëg, loolu nit moo ko mën a yëg. Mais koo xam ne moom xamul fu muy taxaw, mënul xam Yaay Fall. Man li ma xam, xam naa ko. Te bi ma si dalee liggéey ba tey, barki Cheikhul Khadim, heure bu ma neex laay nelaw, heure bu ma neex laay yeewu, musuma si am ak nit problème si àdduna. Man si boppam sama liggéey, lu ma wax chaque jour, ku gëm baax na, ku gëmu si affaire la, mënuma forcer nit ñi. Mais bu dekkee preuve, dama leen a won preuve ba tàyyi li ma def ci réew mi, néew ma kenn defu ko dem, mais barki Cheikhul Khadim, bu doon wane ndaanaa ni ci réew mi, kenn du ci génne Yaay Fall, parce que Yaay Fall dafay def loo xam ne jar na gëm ko à vie, à vie laa la wax. Parce que nag bu dëgg neexee Yàlla, lu ma fi wax si réew mi mu am, kenn xamul nu mu toll. Moo tax may toog naa nangam am na ak def ko bañ koo def, moom laa yemale. Bu ma toogee di seet sama seet, ñëpp dégg nañ ko, amul ay mbég taxaw na gudd fan yaa ngi xel ñaar et cetera. Du ma seetee noonu, dama lay décortiquer détail par détail, lii nga def fii, nga dugg, lii nga génn. Man damaa mën li ma mën te xam ki ma doon, te xam ne man gaynde laa sama liggéey. Dama naan ku weddi Yaay Fall dangay daal di waaxu say tànk ñëw ba sama kër, nga ne ma gëmoo ma, wala nga ne ma wan ma, ma wan la. Barki Cheikhul Khadim, su ma jàkkaarloo ak yow nga ne ma xamoo dara, ma wan la dara. Man su ma nit tooñee ci sama liggéey te wanuma la dara, ma bàyyi sëriñ, ma dem def ni faa di sol lu rafet, di sanc, di biiju, di wandeelu, loolu laay def kon. Ah, parce que man du ma toog rab ak jinne yàqal ma sama vie, yàqal ma sama dund, écartement ñu bëree bëree bëri ba pare man li ma ci bëgg du ma ko am, mënul nekk. Man métier bi nekkul loo xam ne dama koo bëgg, lu Yàlla dogal la ci man. Man amaguma 30 ans, xale bu ndaw laa, kon aw ma intérêt toog di fen. Man du ma sëriñu arnaqueur, du ma dóor katu matt, kenn solo lu ma yéere sëriñ, kenn seefe ma, maay sama seefu bopp. Pour loolu mu dugg ci yenn bopp yi. Am na ñoo xam ne dañ leen di solo robe, am ñu ne seen ginnaaw. Man kenn nekkul sama ginnaaw, man wéeruwuma ci kenn. Sëñ Touba laa wéeru, Cheikh Fall. À part sama liggéey, damaa gëm sama bopp, te fu ma waay woo ci àdduna dama lay wuyu. Barki Cheikhul Khadim, fu ma woo sama liggéey, sama seet, sama ñaan, dama lay wuyu. Te feebar boo xam ne damaa xool jàmbaari tële ko, man loolu laa soxla, soxlawu ma sax ay yoom, man lu metti laa bëgg. Waaw.
Kon yaa ngi faj ci ñoo xam ne tey ji sonn nañ lool, ñëw ci yow gis tan.
Du jeex. Ay cas yu critique kese laa fi am nag. Ay cas yu critique kese rek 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 laa fiy faj, te nit ñi gis nañ ko seen bët.
Léegi ku bëgg a seet ci yan numéro la la mën a jotee?
Waa, numéro yi Amath dina ko dugal foofu noonu.
Ci affiche bi, écran.
Waaw.
Kon daw leen ngeen Incha Allah.
Amath dina ko dugal. Yaa ma gën a xam, comme ni ma ko daan defee chaque jour rek. Nee naa la seet muy leer, ñaan muy wóor, maa si gën a gaaw. Benn affaire na dafay tromper ñu bëri, mooy que man ute naag sëriñ yi lu bëri, mooy li may def ñoom duñ ko def. Benn, gisagoo sëriñ bu dugg soirée waale, boo ko defoon tey suba doo am client. Ñaar, damay nekk ci internet bi muy TikTok bi di sañse ba rafet, di def sama ay sinap di dugal. Est-ce que yaa ngi may dégg? Loolu gisagoo sëriñ bu ko def. Man ak ñoom bokkuñu. Liñ utale moo bëri. Boo ma xoolee xool ma xool leen ñoom, liñ utale dafa bari ci côté yëpp. Man gaynde laa sama liggéey. Barki Cheikhul Khadim, nee naa la ko weddi li ma doon, soo ñëwee ma wan la. Affaire dama koy jël simplement parce que li nga man doo ci sonn. Man ñoo diw ma xëccu ma, su ma waree solu damay solu ba rafet, ndax man damaa rafet te jinne dafa bëgg lu rafet. Seetkat yi maa leen gën a rafet, maa leen gën a doon xale, maa leen dàq seet. Xale yi man lañ bëgg.
Yow kese la ñuy topp.
Ah, loolu la Yàlla dogal. Yàlla bu defee dara en fait da nga koy nangu, da nga koy nangu. Xam nga nit dafay gis Yaay Fall benn instant, Yaay Fall soof la, du la neex. Mais tey soo ko woowoon laaj ko loola Yaay Fall def, du ko wax. Yaay Fall du foo, du caaxaan, du taxawaalu, respecté na boppam, respecté na doomu aadama, nangu na liggéey, nangu na ko joxe. Kooku boo ko bañee, loo koy bañee?
Dara.
Lan nga koy bañee? Man ku ma bañ doo nit. Ah oui.
I don't care. Kon bëgg leen ko, day def affaire yi ba mu neex te day seet muy leer.
Loolu la Yàlla.
Sànq sa diggante ak Sa Touba yaa ngi koy wax. Nga ni xamante ngeen ak ki la ko présenté. Gis nga nag fan yi ni muy ñi ñu koy def ci internet bi, ay audio di fuité ci ay côté, wax ju ñaaw ji ku ne di ko taf.
C'est que Sénégal léegi tendance boobu la ñu jël, yàq nit, yàq nit. Gis benn Yaay Fall neexu la rek nga jaar ci ay ñoñam. Ñi ñuy yàq ñëpp, ñi leen jege ñoo leen di tayle. Waaye man maa am fulla, ma damay dajale sama ñu ma jege, ma ne leen bépp nit bu ma gis nga génnee sama, man sax awma lu may nëbb, samay téléphone sax mën naa kaa jox nit ne ko demal nga vérifier, yóbbul fu la neex. Man sama àdduna nii nii awma lu may nëbb de, mais su koy nga ñëw kereel ma dara wala nga fenal ma dara wala nga sosal ma dara, dootoo ko dolli. Man du ma ñooñu.
Mais est-ce que tamit sëriñ noonu ay comportement am war na ci ay audio wax yenn yoon lay xeebee?
Mais sëriñ mun na am jabaram di wax ak moom ay audioom, da nga xam ndax jabaram la doon waxal wala déet. Léegi nag am na ñoo xam dañuy jël seen audio ay jabar di ko transfert ay nit, ñu jàpp ne ay gelam la doon waxal wala dara, di yàq dara. Ñaata sëriñ leen féeti seen ay audio? Mais boo nekkee nit bu siiw da nga war a daw lu bare. Man sama yaay daf ma naan ma chaque jour: "Yaay Fall, booy wax na mel ni yaa ngi stade ba toog di wax, ñëpp di la seetaan. Defal sa bopp noonu nga noppalu sa àdduna." Parce que boo nekkee nit boo xam ne dangaa bëri ñu la contour, ñu la noonoo, dangay xam sa bopp. Te dëgg la, dafa am yenn nit yoo xamante ni sama defet moom loolu rek la ñuy xaar. Yaay Fall daan na, ñu ne ñaw. Mais man daaneel ma yombul. Yàlla moo ma samp, Yàlla moo may daaneel. Nii ñu ma gisee nañ ma bàyyee ni noppal, mais képp ku jug pour di leewaatoog man, sa bopp ngay sonal. Barki Cheikhul Khadim, li ma wax dama koo xam.
Ni nga ciy waxee dafay mel ni danga ko dund.
Waaw, dama ko dund.
Lan nga ci dund marqué la?
Dafa bëri ñoo xamante ni neexuma leen, sama defet la ñuy xaar.
Lan nga dund ci seet mu marqué la trop ba foo ko xalaatee sa xol jeex, mën na la indi sax?
Non, seet moom sincèrement dund ma ci lu may metti. Lu ma ci dund lépp naay. Sama liggéey moom aw ma ci dara lu may xalaat ne dund naa ko ci metti na ma noonu. Amul, amul. Maa ngi sant Yàlla. Faa ma ne la ba tey bu doon client client mun naa tëdd di ne la barki Cheikhul Khadim 8000 vocal laay am chaque jour. Li ma ba pare benn message wala dama koy jàllale ñenn ñi. Am na ñoo xam ne biñ ma dalee di woo yàgg na, parce que samay téléphone dama jëloon ay nit jox leen ko ñu ma koy wuyul, mais daaw ñu ko wuyu normal. Dañuy jël téléphone yi teg ko, def ko silence, nit ñi di ma woote duñ ma jot. Léegi dama nangu samay téléphone, téewal ko sama bopp, ku ma woo danga may jot. Message yi nekk sama téléphone bi dafa bëri bëri goo xam ne képp ku nekk Sénégal nga bëgg ma jot, bul ma di vocal, woo ma appel normal, parce que message yi sama téléphone bi man mënuma ko lire. Te nit bu la envoyé vocal wuyu woo ko, day yaakaar da nga koy respecté wala yëgoo ko. Loolu moom dama koy def par message, ngeen dimbalee ma ko rek. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi Sénégal, képp ku ma soxla woo ma appel normal. Yéen ñi nekk Europe mun ngeen ma vocal, parce que appel yi dafa bëri torop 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 torop. Li may xëy di recevoir ci ay appel xaw ma nu mu toll. Damay dem ba yenn saa yi dama jël téléphone bi teg ko parce que attanatuma ko. Sincèrement, sant Yàlla.
Am na solo.
Macha Allah.
Tey ñu daal dëgmal ay élection législative war a ñëw, incha Allahu rabbi.
Nan nga jàngatee li nga xam ne mu ngi ñëw, ak bu fekkee tamit gis nga ci danger, yan sarax lañu war a génne?
C'est que Sénégal, man dama tàyyal sax di ci waxati, parce que loo xam ne wax nga ko, wax ko, waxati ko, fajuwul, amatul sens nga di ko wax. Parce que yàgg naa leen a wax nañ def ay sarax. Képp ku am sa doom nag, ay élection bu ñëwee téeku. Ku am sa doom ba ay élection ñëwee téeku, boo ko deful loo ci gis nag yow la.
Lan nga ci gis?
Parce que réew mi dafa tàng, dee gi saa yoon xëyee day yokk mais du wàññeeku. Barki Cheikhul Khadim, ñiy dee ci géej gi du jeexagul, ñiy dee ci àll bi jeexagul. Dangay gis sax léegi dangay gis nit ku doppam yaag mën a këndang dee.
Loolu ci lan la? Maanaam Yàlla moo rayatul wala dafa am yoo xam ni
Waaye Yàlla du def lu ñaaw. Yàlla moom mi bind jaamam bi, bala koo rey sax da koy teg feebar ba ay mbokkam ñàkk ci moom yaakaar mu soog koo rey. Yàlla du def lu ñaaw.
Kon dangaa jàpp ni kon dee gi jeunes yi di dee ak ñiy dem ci gaal gi.
Réew mi dafa bëri ay naxee mbaay te nanguwuñu dëgg, hypocrite la ñuy dund. Moo tax da nga leen di bàyyi noonu rek. Man dama nekk nit boo xam ne dama direct, dama dëgg. Barki Cheikhul Khadim, lépp lu ma toog wax ko ci émission bii bu nekkul dëgg, Yàlla na ma Yàlla rey. Man Yaay Fall du ma fen, man bokk, man du ma sëriñu soo biis, maanaam di wax loo xamante ni ay fen la, li ngay wax gëmoo ko. Su ma nammee wax nit du ma gëmul, Yàlla na ma Yàlla rey. Déggoo ma de. Aw ma intention di fen nit, xale laa, lan laay dox di fen? Mais dafa am ñoo xam ne dañuy def interview di wax li nga xamante ni buñ tegee micro bi dañ naan astafurlaa. Loolu nit ku baax du ko def. Àdduna jaru ko, du xaalis, du succès, du dara. Nit da ngay dëgg, parce que sa loxo ndeyjoor boo ko lay, boo ko tëddee, yow sa bàmmeel yow rek yaa fay nekk. Man su ma dee, man Yaay Fall, ba ci métier mi ma nekk, tiituma sama bàmmeel, ndax xam naa ni ma koy dundee ak ni ma koy doxalee. Waaw.
Yenn sarax nga ñu mën a baaxee rek mu wàññi température bi pour ñeneen di ko seetaan tak jariñoo ci, parce que yaa ngi ko wax sànq ne nga ñu téye xale yi. Te xam nga ni xale mooy doon suba mag ëllëg te mooy yor réew, kon espoir yëpp mi ngi ci xale. Ana tey lan nga mën a bàyyee xale yi ak ñenn ñi seen yaay yi lay seetaan? pour ñu sàkk sarax.
Waa ñeneen seen yaay Koo xamante ni am nga sarax, nga rey sa buntu kër, nga rey xar, yaa xam nga rey. Man suba dama koy def bu neexee Yàlla, damay rey saraxe, ñu rey saraxe, génne ay ndox mu sedd, génne ay mburu, saraxe ko. Loolu dina baax, dina xaw a wàññi tuuti. Mais nii nii nii, maanaam instant bi ñu toll dina am ngelaw boo xam ne dina ñëw ci Sénégal, ngelaw boo xam ne bu ñëwee, loolu ay jamono ñëwoon na, yàgg na, ngelaw loo xam ne bu ñëwee ñëppay tëj seen bunti, nga dina doy waar daal, ngelaw lu metti, lu méttee méttee métti. Ak Sénégal instant bii nii seddagul de, sincèrement seddagul de.
Ngelaw bi danga ko gis.
Ngelaw li ànd ak leneen.
Maanaam naturel.
Moo tax man leen Génnee sarax ndox bu sedd, ay glace yooyu noonu et tout ça, ñu saraxe. Man sama wax lu may wax rek, gis force la, amul ay et cetera. Def naa émission ak Abdou Saliou, loolu am na ay 7 mois bi ma naan ko Gaston Mbengue bopp bi dañ koo yàq, jaxase ko. Loolu yàgg na, am na 7 mois. Tey ma ne ko Amina Poté nit bu xonq moo koy takk te day tukki, Europe lay nekk. Man samay wax day leer. Gis nga ba ci sëyam boobu sax, moom Amina bu ko ñagaatul day tas. Loolu man maa la ko wax. Amina rab bi mu àndal moo soxor. Amina rab bi mu àndal moom moo bëggul góor, waaw.
Xam naa moo Galo ñoo bokk rab, moom rab bi mu ànd dafa soxor.
Waaw, dafa soxor.
Galo rab bi mu àndal dafa soxor, Yàlla na ko Yàlla teggil.
Yow nag?
Galo mooy Man awma dara man.
Yow dangaa fajagoon sa rab yow. Amoo dara.
Saali xat laa.
Boo ne amoo dara ma daaneel la ci émission bi léegi, nan la ñuy def?
Déedéet, baal yooyu, nañ jàll ci leneen.
Voilà, nañ jàll ci leneen.
Waa kay Léegi te trophée da nga koy téye, wax ci ñan nga ciy woo. Ah déet, bàyyi xulleeku bi nga woo ci ñi ngi ciy woo ak li nga ciy waa Moo tax nag dangaa war a jàkkaarloo man, wax ma ay bal nag, nañ waxante dëgg, wax ma.
Non, rab yi dañoo ñëw tey, sincèrement dañoo ñëw. Yow xanaa waxat yow ba waxee sa diggante Yàlla rek, xam na yàgg naa laa wax ay bal. Man sama dosage bi ma yor, nee naa la damay bàyyi ba programme bu rëy am, ma bàyyi ba nit ñëpp toog, ma xool ki nga xam ne safuma rek, ma daanee rabam.
Ah, bul daaneel mais dangay wax dalu daaneel boo ko fekkee mu sañse nag.
Salfaañe ko sa nit ñi. Non, c'est que dafa am ñoo xamante dañ ñaa moo kii, est-ce que xam na dara? Xamul dara di. Léegi nag dama lay wan sama dosage, waaw. Bu naan la xamoo dara Bu naan la xamoo dara, dangay wone dara.
Doo ñamal dara fii fenn. Est-ce que doo ma seetal public tamit gënu Faabu Univers Info en direct? Awa baax na, takku leen.
Ousmane Sonko na defaruwaat, xale yi mere nañ ko de.
Ousmane Sonko.
Waa, xale yi dañ koo mere. Maa la wax loolu, dañ kaa mere.
Pourtant nag ndaw ñi bëgg nañ ko de.
Dañ Ousmane Sonko, Yàlla moo ko may loo xam ne biddiwam.
Waaw.
Force bëgg la, loolu Yàlla moo ko defal. Ku ko gis danga koy bëgg. Man maa mujjee jóg ci kaawu Sonko, xañ wax la set bi affaire yi taree ba tar, man maa mujjee jug ci kaawu Sonko, maa ci mujjee dugg, te man damaa saraxe kaa bi carte gi leer. Gars yi du ma seen moroom, bokkuma ak ñoom, bokkuñu niveau yi, bokkuñu. Maa mujjee jug, man maa saraxe carte gi leer, man maa saraxe Sénégal carte gi leer.
La wala lu la feeñu rek ñëw ci yow la?
Damaa ñëw ñu déema li sarax bi li lijjanti rek. Pourtant loolu am na ñu ko xeeb de, comme lu ma saraxeel noonu Sonko, am na ñoo xam ne dañ koo xeeb, mais xamuñu lu mu def. Sama sarax boobu moo leeral carte gi, mais damaa def li ma def te Yàllay kese laa ko defee, parce que man li ma sax jàmmi Sénégal moo ma ñor. Te bi ma saraxee sarax boobu, nee naa la carte gi leer, Yàlla xam na. Bi ma ko defee waxuma ci, dama koo def dugal ko sama compte, pare naa ci ba Yàlla may Sonko ndam sax, waxaatuma ci, génnaatuma ci. Man faraluma ci kenn, kenn defaluma ci lenn, waaye lu ma xool muy jàmmi réew mi dama koy def.
Am na solo.
Waaw.
Tey jii tamit même li nga xam moo di génnu àdduna Aziz Dabala, noonu la bëree ay coow ba nii nii rek, am nañ ci ay wax yoo xam ni c'est pas joli sax, ay
président Diomaye Faye, xaaral ma wax la, dama gis ay papier yu mu tiim di ko signé, mais Bassirou instant yi yan biñ ko yan dafa diis ci bopp bi ba dafa jaxasoo. Fan yi dina yëg ci yaramam tawat. Maa la wax lii, dañ koo bàyyiwul mu toog liggéey, bàyyiwuñu ko moom, fitam ak boppam ak xelam lépp a débordé instant yi nii. Waaw, man maa la wax
Ki nga xam ne nag moo di génn àdduna Aziz Dabala, ba gis nañ fan yi ay révélation que ni dañ doon jéem a sulli bàmmeelam, mu nekk lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ana loo ci wax?
Ah, sincèrement maa ngi koy soog a yëg, mais nañ bàyyi Aziz tëdd, parce que ku dee lu dul jàmm waratoo ko caa wax, te coow li trop c'est trop, nañ ko bàyyi mu tëdd ci jàmm, voilà.
Bëri na tamit sëriñ su pare di génn di révéler, def ay révélation ci Nabou Leye, ñi naan dina génn, ñi naan yoon du ko bàyyi. Yow tey en tant que Yaay Fall, lan ngay wax ci ki nga xam ne moo di xaritam, jige woon ko lool, liñ ko teg nii?
Sénégalais yi dañoo tàmm lu jug ñu am ci riirandoo, wax ci lu leen leeru. Man lu ma leerul duma ci wax, mais mën nañ ci am déception tamit ci Nabou Leye, mën nañ ci am déception parce que tey jii nii mun nañ koo xaare fenn fi te du fa nekk. Nit lu la leerul bu ci wax. Tey ñu ko taqal moo rey Aziz, Nabou mun na xëy bañ a rey Aziz, Nabou mun na xëy génn. Léegi nag ñu xëyoon na ko yow yaa rey Aziz, léegi yow après lan la ñuy wax Nabou? Lan lañ koy wax? Loolu bàkkaar. Nit booy wax, waxal lu ci lu la wóor. Man fekkew ma ko, yow fekkewoo ko, kon waroo juger. Bàkkaar gënul rëy loolu, te tuuma dafa diis. Nee naa leen chaque jour, nit ki lu nga bëggul ku la ko def, bul ko def doomu aadama. Tey ñu ne la faa yaa rey nit, imaginer loolu mun na jaxase sa bopp bi sax. Loolu dafa diis. Yàlla rek moo xam, man leeruma, Yàlla rek moo xam. Te Yàlla na Yàlla leeral.
Yàlla na Yàlla leeral. Léegi da ngay jël sa trophée bi, wax ñi ngi koy, ñi ngi ciy woo ñëpp ak ñi ngi ko tuddee, ñu daal di tëj émission bi.
Waaw, trophée bi moom dama koy tuddee ñi nga xamante ni sama yaay moom duma ko tuddee mention spéciale, moom dafa moom moo lépp moom la ak sama papa. Mais dama koy tuddee ñi nga xamante ni du bëri, du bëri. Mais dama leen koy tuddee, quatre personnes rek laa koy tuddee. Mais jàppal ne ñeneen ñi ci des ñëpp si laa leen boole, ndax su ma limee damay juum. Bugguma lim naan tuddee naa ko kii, waaye ku ma ko tuddee rek jàppal ne parti booba ca la bokk. Muy que dama koy tuddee Mouhamed Niang, taalibe Serigne Saliou bi. Sama nit la, sama xarit la, ku ma yéene la, ku ma sagal la, ku ma jàppale la, ku ma respecté, ku ma nawloo, ku ma jox sama cër, ku ma teg place. Lu mu guddi guddi guddi, su ma yëkkati woon sama téléphone na ko Mouhamed, daf may wuyu. Day def déplacement di ñëw ba sama kër di ma seet si, di waxtaan ak man lu bëri. Te taalibe Serigne Saliou bi, Mouhamed Niang, jàmm laa lay ñaanal ak tawféex. Kon Mouhamed Niang, jàppal yow ni ma la ko tuddee, bépp jàngkat tuddee naa ko noonu, bépp jàngkat tuddee naa ko noonu. Kon képp ku yoon micro, jàppal ne Yaay Fall tuddee na la trophée, parce que su ma limee mun naa juum.
Keneen ko ci topp mooy que Mariasine, moom xam ngeen ne force Wally moom dama koy tuddee trophée bi mention spéciale pour Wally Seck. Parce que la moo tax moom ma koy tuddee trophée bi, dama ñëw soirée ñaari yoon, beneen ba si mujj bu way bi boo déggee sax danaa Yaay Fall maa ngi lay séen. Wally dafa nekk nit ku nite, ku bëgg doomu aadama, Yàlla du xool dara di ko def ci hasard. Wally lu mu am daf ko mérito parce que dafa nite, xam àdduna, bëgg nit. Ma ñëw soirée mu teral ma, jël temps way ma way bu rëy, te du benn yoon du ñaar yoon, te Wally mayu ma ko million, mayu ma ko milliard, te aw ma ko. Te barki Cheikhul Khadim Wally maak moom bis bu ma Yàlla tere la ma def ma milliardaire sëñ Bamba, aajowul foofu sax, mais su ma Yàlla terelee barki Alxuraan dama koy teral. Parce que loolu lu ma bëgg sama xol la, man teralaguma ko. Wally Seck man teralaguma ko, te ñaanuma Yàlla Wally yëkkati 100 francs may ma ko man Yaay Fall. Ñaanuma Yàlla Wally yëkkati fukki dërëm may ma ko man Yaay Fall, barki Cheikhul Khadim. Waaye man lu ma am dinaa ko bokk ak moom te Yàlla tax. Kon trophée bi déjà, kon képp ku yor micro di way, Yaay Fall tuddeewaat na la ko. Képp ku yor micro, moo xam bépp waykat Sénégal, bàyyiwuma kenn, ndax lu ma wax bu ma limee mun naa juum, mais dinaa jël kenn jiital ke nga xamante ni moom mooy tuddee bi. Kon déjà dama koy jël moom tamit tuddeewaat ko, tuddee ko bépp faramaareen. Keneen ki mooy tuddeewaat mooy Masamba cadreur, sama xarit, sama góor, sama lépp, sama séddoo. Li may wax chaque jour, sama lépp moom léppam la. Te yàgg na maa taxawu, yàgg na maa jàppale, yàgg na maa dégg si lu nekk ci Yaay Fall, te teewul dafa jàpp Yaay Fall te Yàlla rek tax. Lu nekk lañ koy wax te digluwul loolu noonu, daf ma téye, jàppale ma, yéene ma, ñaanal ma Yàlla fépp fu seetkat egg moom ma egg fa. Moom loolu la, moom Samba moo loolu mooy yéeneem ci man ak loolu mooy rôlam. Kon moom tam dama ko koy tuddee, nga xam ne jëlaat na ko tegaat ko ci loxo presse bi. Bu ma ko tuddee Samba rek, tuddee na ko bépp ku yor micro rek, Samba dala koy jël tuddeewaat ko. Keneen ki ci topp mooy Cheikh Aw engagé, sama xarit la. Xam nga lu tax ma tudd ko? Man du ma sëq jëf. Dama nekk njaare mu woo ma ne ma Yaay Fall ñëwal Dakar, sa wërsëg mi ngi fi. Donte man ak moom duñu wax, mais man gor laa. Mu jàppale ma, bëgg ma, yéene ma aussi tamit. Man defuma ko adversaire. Xam nga la moo tax? Dama nekk nit koo xam ne sama xol dafa set, man xol bu set laa yor. Tey man moom Yàlla moo ñu boole, ñu ànd ànd bu rafet. Buñ waree tàqalikoo tamit dañuy tàqalikoo rek, mais du tee moom sama nit la, Yàlla moo ñu boole. Muy engagé, nit ñi ñoo koy woo engagé. Man Seex Aaw laa ko xamee, muy njóogu aaw. Mu boole ma ku nekk, dund ak man lu nekk, yéene man ñi ma yéene rek laay tuddee. Yéene na ma, ànd na ma ak moom yàgg na. Man defuma ko adversaire, du sama adversaire. Yàlla moo dogaloon nag suñu diggante neexoon, ñu yàgg dund ay at. Du tey lañu ànd de, du tey laa ko xam aussi tamit, ay at laa ko xam, ëpp na 7 ans, ëpp na 7 ans, barki Cheikhul Khadim, ëpp na ay at. Kon kooku tey du ma am dara di ko ci seppi.
Déedéet.
Kon jaam laa, man góor laa. Moom tamit dama ko koy tuddee, mu jël bépp artiste comédien ak bépp influenceur bu nekk Sénégal, moom tamit mu jël ko joxaat ko trophée bi, mu tuddee ko ko. En tout cas moom dama ko koy tuddee moom tamit, parce que defal na ma lu tax ma war ka ko tuddee, te ji na ma lu tax même bu doon benn fan defal na ma ko lu baax. Moom dama ko koy tuddee. Ak Mbay Njaay mi nga xam ne événement bu mu am mu jiital ay xaritam ak ay rakkam, muy Mbay Njaay ñëwal ma fii nii ak ay rakkam ak ay ñëppam ñëw taxawul ma sama événement, moom tamit mention spéciale. Man su ma limee mun naa jum, waaye Awa tamit, Awa Téyeer sama xarit, mu jël sama doom téewal ma ko. Te li jamono jii nii néew na ku la naan kaay ma téel la sa doom te Yàlla tax. Mu téewal ma sama doom, xiifut, maru, rafewu, defut dara, mu nekk ak moom këram, def ko comme doomam bu mu jur. Moom tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak ñëpp. Di leen ko ñaanal yéen tamit, parce que nee naa su ma limee damay juum wala ma fàtte, mais xol bi ak xel mi génnew ma ci kenn. Ak Leemu Njaay sama yaay jooju, mention spéciale, moom tamit jàppale na ma, taxaw na ma, defal na ma lépp. Man su ma nekkee di lim fii nii mun naa juum.
Parce que Léemu tamit mook Sadio ñoo bokk ndey ak baay, dëkkoon naa seen kër, mu jima lu ne moom tamit. Dakar fi ba mu méttee ba métti, moom it Njaay dama koo gisoon mu jàppale ma, moo tax ma naan ko sama yaay nga. Du ma ko wax sax Léemu, dama naan ko sama yaay ji moom, loolu rek laa koy wax. Ak Arma sama xarit bi, Arma sax du ma ko tuddee parce que ba ma ko tuddee waale rek tuddee naa ko kon Faramaareen yëpp, du ma nekk di limaat ci côté boobu noonu. Di jëlaat ki nga xamante ni mooy Fanta Mbuub, meeru natt bi, moom tamit mu nekk nit ku baax, nit ku mën a accueillir doomu aadama. Moom tamit Fanta Mbuub dama koy jël moom tamit trophée bi jébbal ko Fanta. Léegi su ma ko tuddee Fanta Mbuub, axlu kullu jaaykatu diw rek dèjà tuddee naa la ko. Kon moom tamit foofu mention spéciale. Kumba Njaay sama xarit borom buur, duma ko fàtte, ñàkk ki ñaa ñëw sama bés, moom tamit teral ma, defal ma lu ne. Amaat gars yi dañ maa teral, su ma limee rek dinaa juum. Kon képp kuy sama xarit, képp kuy sama am di jàmm, nuyu naa la, ziar naa la, jox naa la sa wàccuwaay, fàttewuma kenn. Képp ku ma lim kenn rek, jàppal ne parti boobu joxal ma ñëpp trophée bi. Kon di wax gars yi suba incha allah laay def événement bi, sama kër laa koy defee, def ko dîner de gala rek, gars yi waxtaane ko, ñu toog lekk ba suur, naan ba mandi, ambiance noonu la fay demee. Su ko defee képp koo xam ne déggoo sa tur rek, limaale naa la ca parti ba ma lim, parce que su ma limee jum te bëgguma kenn mere ma. Di wax gars yi kontaan naa, bëgg naa, di wax na yaay fa toujours la grande vaillante, borom jinne yi, borom seet muy leer. Nee naa la réew mi li ci des sama loxo lañ koy teg, maay diriger, maay chefe, maay yore, maay doxal.
Waaw, foofa toj. Portez-vous bien. Daal leen ngi abonné, aimer, liker, partager ngir mën a jot émission yi à temps réel. Te bul fàtte bés benn yoon cloche de notification bi, nga bokk ci ñi njëkk a seetaan sunu reportage yi am solo yi leen defal. Merci beaucoup Amath ci cadrage bi, Galo montage bu nooy bi, Babacar, je vous aime. Baax.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.